Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله. أنت المساور قل للنبي بسارا وساورا ليادو المكر يا الله.
Mbokki taalibe bi, ngeen ñu gisee fii ci daara ji nga xam ne ñu ngi Daaru Salaam Typ, ànd ak sëtu Cheikh Mouhamadul Bachir ñi fi mën a teew teewal fi ñi nga xam ne mënuñu woon a teew. Li ñu ci jublu mooy xool si liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Serigne Touba joxoon nañu ko fii ci Daaru Salaam Typ, Ñu tàmbali woon ko moom egsi fii. Kon nañu jox Serigne Bassirou mu Serigne Abdoul Hakim mi nga xam ne moo ñu fi nekkal te yor liggéey bi. Bu noppee ñu jox Serigne Moustapha am Serigne Moussa mi nga xam ne moo yor kàddu Nafsi wa Diini.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp te di ko tàmbalee ci suñu kilifa yi fi ne di suñuy mag, jàll ci mboolem njabootu suñu Basiru gi yëpp, di jiital nag suñu yaakaar te ëllëg suñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kul murit, ñuy bokk taalibe yëpp itam. Gannaaw loolu ñu xam ne ñu ngi fii ci daara ji Nafsi wa Diini, Yàlla def ñu féete fii ci dëkk bi, ñu bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ñu leen dénk liggéey bi. Ñu war a am tuuti luñ ci leeral. Liggéey bi nag moo nekk nii ngeen jàkkaar lool. Daanaka xaw naa des nag ci biir, waaye li ci des amul solo ndax karale nañ ko ba noppi. Xam naa ne lu jëm ci wàllu làmp yi ak wàllu plafond bi ak li ngeen gis ci biti muy façade bi, karale ko ak raax li wër bâtiment bi ak peinture ko, xam naa loolu moo ci war a des incha Allah, ak liggéey social yi ñuy def ci biir kër gi nii, lu mel ne pavage yeeg yooyu, ale yi ñu fi war a def ak garab yi. Xam naa daanaka liggéey bi loolu moo ci war a des, xam naa ne. Waaw, kon nag ñu ci soññ suñ bopp, kon di ci soññ ñëpp rek, ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex ba nga xam ne Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo ñëwoon tàmbali ko, suñ borom defal ñu tawfeex ba mu àgg, ba mu ñëw ba ubbi ko. Waaw, loolu Yàlla nañ ko Yàlla defal ci daje Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, jërë ngeen jëf. Ci xanaa loolu rek lañ am ci luñ doon kii, ñu jox Sëñ Moustapha mu àggale li ci des.
Mbokk yi ñuy teewlu yëpp, ñu ngi leen di nuyu lu bare bare ci di leen sant. Yaakaar naa ni ko Serigne Cheikh Ibra ubbee, Serigne Bassirou mi nga xam ne moo yoroon liggéey bi wax ñu fi mu ci toll ak li nga xam ne nii moo ci des. Ndax liggéey bi lii dafa mel ne li muy rëy rëy ab tàmbali la, ndax am nañ wàllu gu toll nii ci suñ ndeyjoor, am nañ wàllu gu toll nii suñ càmmoñ ak la ca gannaaw. Kon léeg-léeg wax nag dañ ne woon nañ lii nga xam ne ni sëriñ bi moo ko tegoon di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fee yàggal ba mu jébbal ko caabi liggéey bu njëkk, sumb bi njëkk ci liggéey bi. Di fas yéen tey nag moo tax ñu dajaloo woon, ñenn ñi teewal fi ñu ci des. Xam nañ ne waxtu wi xat na lool, wante nag comme booba léegi dañ fee bàyyi Serigne Bassirou rek muy dem ak a dikk, ñu ne nañ ñëw ndokkeel si ko ci liggéey bi fii mu toll, seet si ko ngir waajalee ko assemblée générale bi nga xam ne ci lañ jëm gannaaw màggal gi. Kon nag mbokki taalibe yi fuñ ci nekk, rawatina taalibe Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne lii seenub liggéey la, ñun dañ cee nekkoon rek di nam nabi di leen ci jiitu bañ agsi fii. Waan nag kon ñi ngi ci woo ñëpp di leen xamal ne léegi ubbi nañ bunt yëpp ba kenn ku nekk noo ci mën a dugalee sab loxo, ndax gannaaw lii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir wax, dana desaat yeneen muy jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ fi soxla woo ci wàllu lal yaag, ci wàllu toggukaay yaag yooyu yëpp. Kon nag nañ xam ne kon dañ ci woo mbokk yëpp, mbokki taal yi, rawatina nag njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne liggéey bi seenub liggéey la, ndax bañ koy def it Serigne Bassirou rek lañ ko naan loon. Yàlla dogal na nit bañ ci waxtaanee Cheikh Mountakha daf ni ñu woon fekkoon na ma am naal bii, jumaay Poroxaan ji dong moo ma dese woon, bu ma ko àggalee sumb ko, wante nag kon jiitu leen ma ci ma fekk leen ci. Ca booba léegi mi ngi ñu ciy gunge, wante nag xam nga laata jumaa jooju di àgg, jumaay Poroxaan jay àgg, liggéey sëñ Tuubaa bu rëy bii dafa tege ci kawam, ca bëggul lenn laal ci suuf, lenn lu ci nekkit, ca bëggul li jaxasee lenn ci liggéey yi mu yor. Moo waral na booba léegi mu bàyyi ñu ciy nab nabi. Kon nag ñi ngi ciy sant bu baax a baax. Cheikh Amadou Bachir, ñu ngi lay sant bu baax, ndax liñ la dénkoon nga ñu koy saytul ca it sa mag ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Moustapha tàmbali woon ko, nga jël ko, gis nañ ne yéen ñëpp bay ngeen seen waar na ngeen ko bayee. Liñ fi ñëw ba ñëwee gis nañ ne lii ñu fi fekk kawe na njort, ndax daanaka fañ ko bàyyi woon ba ñëwee gis na ne sori na lool. Ca nag mosoo cee seet ne wéet nga ci, mosoo seet ne wéttalu nga ci, da ngaa xam ne sa maam ngay liggéeyal wuutuñu fi. Kon nag jërëjëf, loolu moom ñu ngi la wax ci turu Nafsi wa Diini gépp, di nga xamal ne di la jaajëfal, xëy na di la masu coono kuy liggéeyal boppam nag moom doy, wante nag di la ñaanal rek suñu borom gën laa téyel boppam ba nii ñu la ko dénkee li ci des it niñ saytoo lii ba mu agsi fii ànd ak mbégte ak rafet njort, suñ borom wéyale ko ba faaw. Kon ñu ngi sant ñëpp nag, di gën a soññ nag. Soññ bi nag moom bu ñuy soññ ñun ñi nga xam ne ñoo ko seqoon ca jaayante woon nag Cheikh Mountakha ne ko danañ la defaral lii ngir ci toolub Serigne Bassirou bi nga xam ne moom la yor ci toolub Serigne Touba bi. Kon loolu war nañ cee gën a góorgóorlu baax a baax.
Gën cee taxaw ba jébbal ko caabi yi. Kon nag loolu bu boobaa nag ñu doog a songaat yeneen sumb yi ci des. Kon laal taalibe yi nañ xam ne fu ci taalibeem nekk di njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir, ñun ñi nga xam ne ñoo leen ci jiitu woon ñu ngi leen ciy tàllal loxo ngir ñu bokk ci lii. Nag njàngaleem alxuraan rek la ak diine ak xam-xam, ndax xam nañ loolu moo doonoon toolu Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon nag loolu rek lañ ci jublu woon, def loo xam ne nii dana neex suñuy kilifa ñi nga xam ne ñoo dox suñu diggante Cheikh Mouhamadul Bachir ngir mu doon suñu seere. Kon nag yàlla nañ suñu borom saxal te dimbali ñu ci ba nii ñu ko bëgg a àggalee ñu àggale ko ci jàmm, ca yeneen ak yeneen ak yeneen topp ci. Ndax it lañ doge woon rek mooy buñ ko mënoon pencum Cheikh Mouhamadou Bachir bu nekk dañ fay def lu toll nii, wante mbir mu nekk nag am na fuñ koy tàmbalee. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ borom dimbali ñu bañ dajawaat fi weneen yoon woo xam ne nii jébbalee caabi lay doon ak ubbite. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, sant nañu baax a baax.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ si, waaw, lu ngeen laaj ci nation di daara ji, capacité bâtiment bi ñaata lu nu mu tolloog yooyu. Waa ci dañ koo def ñaari niveau, ci suuf ak ci kaw. Bi ci suuf bi féeti suuf nag lañ def tëddukaay yi, muy juróom ñu toll ci 12 néeg yoo xam ne bu ci nekk 25 mètres carrés la. Waaw, bu ci nekk itam mën naa jël lu tolloog 30 dongo. Waaw, bu dee ci kaw gi itam moom itam classe yi itam noonu la toll, moom itam 12 classe la yoo xam ne bu ci ne itam 25 mètres carrés la, ànd ak idaara bi ak néeg bi nga xam ne fi la sëñ daara yi war a nekk ak yooyu. Xam naa loolu lay war a mën a kii. Te bu dee classe yi itam, classe bu ci nekk itam mën naa jël 30 nit te du tax mu xat, dana am feex gu yaatu, fanweeri nit mën nañ faa toog di jànge. Laaj bi daal loolu mooy lim mën a jël daara ji. Waaw, liñ jot a miir itam 50 la, 50 mètres carrés, waaw, wet gu nekk, waaw. Boo ko seen mooy 5000 mètres carrés xanaa. Waaw, voilà, mu ngoog. Mu desaat wet gu ci ne daanaka des na lu toll noonu, des na 50 mètres ci ginnaaw itam, desaat na li toll ne li ci kanam yi daara ji ak ñaari pàkk yi ko seq, loolu desaat na ci ginnaaw. Waaw, kon mel na ne kon liggéey bi liñ seen bu yaatu na, waaye liñ mën a tàmbalee rek ci lañ jot a tàmbalee mooy loolu ñu jot a def noonu. Waaye lu ci nekk itam mën naa jël limu ay jigéen ak limu ay góor, ndax niñ ko defee dañ koo séparé ba nga xamee ne góor ak jigéen mën nañ faa nekk ci duñ jaxasoo. Waaw, moo tax ñu liggéeyee ko noonu. Waaw, waaye nag teewut ab tàmbali rek la. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi dollee sant yàlla bu baax ni ko Cheikh Mamadou Bachir leeralee rek, ndax moom la ñu dénkoon liggéey bi. Sëñ Bassirou Touba Mboul mi coordonnateur bi nga xam ne mook sëñ Modou Xabaan ànd koog moom leeral nañ fi liggéey bi toll. Ni ko sëñ Moussa am sëñ Moussa doon soññee ca liggéey ba itam, ñu ngi ko fàttali mbokki taalibe yëpp yi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, nga xam ne ñi ñu fi gis dara ñoo fi teewal sët Cheikh Mamadou Bachir yi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha tuddee nafsi wa diini. Liggéey boobu nag ñu gis nañ ko, am nañ yéene nag mu àgg tey ñaan mu fekk fi sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Sëriñ bi it daana def buñ gàmmoo ba noppi moom Cheikh Mamadou Mountakha dana ñëw fii Daaru Salaam Typ. Am nañ yéene it balaa booba ñu góorgóorlu ci ba mën a àgg. Kon nag fu mboolem mbokkum taalibe nekk ñu ngi sàkku ci yow ndimbal ak jàppale ni nga xam ne ñi ko jiitu woon defoon nañ ko, ndax liggéey bi kat bi mu tollee fii te sori am na ñoo xam ne ñoo jaayante ba karo yi mën a egsi fii ànd ko ñun sët sëñ Bachir yi muy nafsi wa diini. Kon nag ñu ngi soñ ñëpp, góor ak jigéen, ci mboolem kër sëñ Touba yëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.